للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Yeesal sunu jaayante ak sëriñ bi.
Ngërëmal Yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk xaraaru.
Dayman dayman.
Yow mi di wut ngërëmal Buur Yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk xaraaru.
Nun Sëñ Tuubaa rek la ñam. Ci Sëriñ Tuubaa.
Ki woote woon màggal gi fii Tuuba ba ñépp di fëx, jàmbaari maam Cheikh Rafal sangu borom daaru moo kennaloon Yàlla gëm yonen ba mooy kawayoon qalbi la fi xitaabil jismi takraaru.
Ci Sëriñ Tuubaa. Ci Sëriñ Tuubaa.
Sellam nga semmal na seen noon ya sëlsëli woon ngir suul ko mësta tawat te mësta bakkaaru.
Ci Sëriñ Tuubaa.
Budul woon ak moom ku gëm Buur Yàlla doo ko wedal mbaa doo ko gëm, moo ni woon Yàlla di qaxaar.
Ku ko gën a bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sàkku.
Ju jar wax dëggantaan Bamba rekk a ko am ngir luñ ko def weddiwul te woon na xamaaru. Jëm nañ ko ay rabbu gas nañ suul ko dóor ko fetal xiifal ko ay fani fan teewul di sakaaru.
Ci Sëriñ Tuubaa. Ci Sëriñ Tuubaa.
Tubaab yi jël ko dem ak moom jëm Gabon ni c'est bon buy egg faatoo fa ànd ak noon ba makkaaru.
Cheikh Ibra Fall ne woon ëpp ngëb sëriñ.
Sëñ Bamba jël xalimaam di kañ boroom ba ko moom tiitul raful jublu rek sangam ba Muxtaar.
Ku ko gën a bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sàkku.
Allahu akbaru, Allahu akbaru Bambaay waajo ko bañ bañ Yàlla bañ Mustafa bañ gaay abraaru.
Liggéeyal sëriñ bi ci lépp lu baax, jaamu ko Yàlla.
Ayoona yoo yaa bu soo ñàkkoo xorom ragaloo te bakku woon ndam woo yaay ngeen gi abraaru. Yaa mata xam mata gëm yow Bamba yaa mata am waa.
Doxub tey bii doxub sant Yàlla la boo xam ne daf ñuy fàttali yaari guddi yi Sëriñ Tuubaa fanaanoon Ndakaaru bi muy ñëw ci géej gi, te ñëw fi ngoonuk alxamis, fanaan fii ci kaa jël jub bii ñu jóge, fanaan fi xëy ñëw fii ci cëddeem gi nga xam ne ci lañ tollool tey, jóge fi dem ca waax ba yendu fa, fanaanaat fa guddi aj gaawu bët set di gaawu, mu xëy dem ci géej gi. Fanaan moomee nag day fanaan moo xam ne sëriñ bi day wax ne bu ko fàttalikoo rek day bëgg a jël ngànnaay xeex ak noonu lislaam yi. Ndax lan? Foofii lañ ko mas a teree mu rukkoo mbaa mu sujjóot, xam ne keroog daa julli julli taxaw. Saar yi nga dégg dongo yi di ko jàng muy suratul baqarati ak suratu Ali Imrana, ñaari saar yooyu la sëriñ bi jullee keroog julli timis ca waxtu wa nga xamee ne ca la duggee ca néeg bu xat bu tàng boobee nga xam ne boo fa no duggee tàngoor wa mënee su koo xiyaas, xet ga mënee su koo xiyaas, la fa nekk ci ay lore ak yuy jame mënee su koo xiyaas. Ba mu duggee andaale koor ca bisub alxamis ba jutta dog kooram, keroog waxtu dog wa ca biir néeg ba la ko fekk, mu kàbbar julli timis, jullee suratu baqara ak suratu Ali Imrana. Keroog nee na mënta rukkoo, mënta sujjóot, rukkoo yi ak sujjóot yi yëpp Da ko doon junj ba ni julli gi mate. Mu keroog ba mu duggee ca nee ba la mu jëkk a wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ba mu fa fanaanee ba fajar nag ca la xëy ñëw ci cëddeem gi nga xam ne moom lañ tollool nii fii ñu nekk mooy cëddeem. Tolluwaay yi sëriñ bi mas a toll amu ci benn tolluwaay bu yéemee ne ñaari guddi yooyee mu fanaanoon Ndakaaru. Seyxul Xadim kaatiboon na ko cig jëkk ndax daa waxoon ne lil muntaqa wajjahtu fi Ndakaaru shikran bihi xat kubkibal makaaru. Keroog bi ñuy julee jumaay Masaalikul Jinaan ci la bayit woowu dëggu. Kon loolaa sabab suñ dox bii tey di doxub sant Yàlla, di fàttaliku xew-xew yooyee ngir ñu mën cee jàngate jikkoy makaarimul axlaaq.
Ndakaaru ya du jar ma ci dellusiwaat. Ci mbégte rek la mujj, mooy tey ñi ngi koy fàttaliku, waaye di fàttaliku xéewal ya ca tofalu ya nga xam ne moom la ko ca sunu boroom faye tey, muy xéewal yu yaatu yi nga xam ne ñu ngi koy gis saa yu ne. Lim gënoon a bëgg muy liggéeyal lislaam ci ay juma, liggéeyal lislaam ci ay daara, ñuy jàng alquran di yar, li nga xam ne mooy mission moo ko taxoon a jug, muy lii taxoon a jug yonent yi, muy jàngale ak yar jullit ñi, defar doomu aadama bam jag, mën a jariñu, mën a jariñe. Loola tey la gën a law, tey la gën a yaatu, bis bu set ay kiimtaan da ci xew. Kon loola ak sant Yàlla rek la. Niki noonu nag mboolem fu ko nattu ma seedal rek xéewala cay topp goo xam ne sunu boroom da koy faye, ndax léppam day sunu boroom. Ñi nga xam ne ñooy génn, moom la ñuy romb ñuy génn di xool, du ñàkk ci ñoo xam ne dañ ne lii lan la, ñu ne leen ñii de dañuy dox ngir feeñal mbégum Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo toftalu ca nattu ya ko daloon te jaare woon ci tubaab yi.
Tapek dundam ci dunduk borom Tuuba, rëyug may waroon naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw, jërëjëf borom Tuuba, jërëjëf borom Tuuba. Rëyug may de war naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw, jërëjëf borom Tuuba, jërëjëf borom Tuuba. Waroon naa waral nag tey ñu fob ruu yi jox ko ko, di gental sunuy kër baay ak i ndey di dem Tuuba. Muhammad rasulillahi xam naa ni bég na tey, nde daa sopp kuy way lool ak ay kañ borom Tuuba. Muhammad rasulillahi xam naa ni bég na tey, nde daa sopp kuy way lool ak ay kañ borom Tuuba. Bismillahi rahmani rahim. Barke borom Tuuba. Dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar, xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër. Dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar, xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër. Dogon Bamba kon tey nu féeteg togal, di parley farañse di raf leeli cër. Dogon Bamba kon tey nu réerek njullit.
للمنتقى وجهت في النكار، ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار، ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار، ما دونه الشكر والأذكار.